Fii la ca Bulel, Adja Fatou Diop, soldaari Mère Awa, soldaari Adja Awa Doucouré yaa ngi nii. Barki yonent bi. Yéen lu ngeen bëgg a def Bulel?
Ñun daal ñëw Bulel la ñu bëgg.
Waaw.
Liggéey si.
Waaw.
Ci toolu Sëriñ Abdou Aziz Al Amin.
Radiyallahu taala anhu.
Yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Sëñ Moustapha yal na fi yàgg te wér.
Adja Awa Doucouré nag.
Adja Awa Doucouré yal na fi yàgg te wér.
Amiin.
Adja Awa Doucouré yal na ko Macky Sall woo def ko ministre ci barke Seydina Muhammad.
Amiin.
Ba li mu namm ci tool bii bëgg koo def ci kër gii, Yàlla may ko lu mu ko defee ñu fekk ko ñun ñëpp ci barke Seydina Muhammad.
Jigéen ju mën góor, yow lay wax ci loolu yow?
Waaw, comme ça bismillah rahmaani rahim, comme ni Fatou Diop wax rek, yàlla nañ fi ñëw ay déwéni déwén ba mu nekk 120 sans ordonnance.
Amiin.
Ñu liggéeyal Seydi Mbaye rek ak Abdou Aziz Al Amin.
Amiin.
Na Yàlla teral ay yaxam, jàppale Adja Mère Awa Doucouré nag, moom ku bëgg daayira bi la, ku bëgg waañu sëñ Alaaji Maalik la. Ñu ne ci Bulel nag di liggéeyal sëñ bi rek nag, macha Allah, ak Mère Awa Doucouré.
Li ngeen di togg nii, fu ngeen ko fan ngeen ko jëme?
Te tool rek ñu nañu togg yekk rek, mais Awa lay togg ay cin bu yekk lañu taalaat yóbbu ca tool rek, nekk lu yóbbu rek, ñu ñooy soldaar yi.
Yéen Bulel ñaata at a ngi nii ngeen fii ñëw?
Ah, man de ba ma commencé ak léegi ànd ak sa Adja Awa Doucouré bu baax mii nag, wax dëgg Yàlla, léegi ma nag màggat nag, gis nga ni ma mel léegi, damaa màggat léegi mu mat 20 at ak nangam ma ñëw ci tool yi ànd ak sama yaay ju baax ji.
Ndeysaan.
Waaw, mu boot ñëpp nag.
Mooy Adja Awa Doucouré.
Xam naa ne 6 ans ngi nii may ñëw ci tool bi moom. 6 ans maa ngi ñëw ci tool bi. Mère Awa li mu fi nekkee nag mooy togg joxe ak di teral doomu aadama yi nag ci ay tusi, indi fi ay koddaay di ko jox dëkk bi ñuy wodd, macha Allah, indi fi ay teranga di leen yóbbu togg yóbbu tool yi. Moo tax ñun ñëpp ñu mobilisé wu nekk ci ginnaawam daal, fas yéene liggéeyal Sëriñ Baba.
Loolu Bulel rek la koy def wala du mu koy def bari na?
Déedéet, yamalewu ko Bulel rek. Ma ngi ko commencé ci fu mu dëkk di Medina Fall, Medina Tour Munawara, fa la ko commencé di faj aajoy doomu aadama yi, di def social. Bu nee social, kuy def social ci Awa Doucouré nga ko jànge, moo tax nga mën a def social. Mu ñëw nag ni xaaral nag, comme maa ngi koy def Medina Tour Munawara, naa ñëw ba ci Medina Bulel, ma ñëw fi def ko ci dëkk Sëriñ Abdou Aziz Al Amin. Di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér rek. Dañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Tam nag président, dañoo bëgg nga woo soxna Awa Doucouré décoreel ñu ko, ndax sonn na ci dëkk bi, sonn na ci réew mi, lim la liggéeyal kenn liggéeyalu.
Waa zone nord nu ngeen def ak ñoom?
Zone nord ànd ak Awa Doucouré rek nag, ànd ci ginnaaw Awa Doucouré dong, ndax ñun Awa Doucouré rek la ñu am, moom la ñu gis, moom la ñu am, la lionne de la zone nord.
Waaw, loolu mooy fii lii xew fii ci Bulel. Ngeen gis ñi mbooloom Adja Awa Doucouré la ñu fas yéenee togg di yóbbu ca tool ni deqee muy tool sëñ Abdou Aziz Al Amin. Jàmbaar jaa ngi nii nag, kii mooy jigéen ji mën góor, kii mooy ki nga xamante ni si fu mu jaarul ñëpp xam ko, waaye fu mu jaar ñëpp gis ko. Waaw Doucouré, yàlla na la Yàlla may wér gu yaram ak fan wu gudd lool. Li ngay def rafet na, baax na, kontaan nañ ci. Waaw Mère Awa, looy sànni ci loolu?
Yàlla nañu ko Yàlla boole, li fi yiw daal yàlla nañu ko Yàlla boole.
Amiin, amiin.
Li leen fas yéene daal mooy tool bi daal bëgguma kenn xiif.
Ndeysaan.
May ñaan ci Yàlla nag at mu jot rek yàlla nañu Yàlla jox lu ñu jox nit ñi, mu ànd fekke tal ak wéram. Waaw, te at mu dikk rek yàlla nañu mën dara.
Jërëjëf. Ndeysaan, boo xoolee cër bi ko Yàlla jox ak fii mu toog nii, ngeen xam ni simplicité rek moo am solo. Kii daa wàcce boppam oyof lool, moo tax mu ñëw toog fii sol yëre koskaasam, nekk taalibe sëñ Babacar, fas yéene liggéeyal sëñ Babacar ci barke sëñ Abdou. Jërëjëf Doucouré.
Ku am goj sa teen fees dangay duy te dem yow, balaa kenn ñëw yow nga feesal te dem. Sa mbaax gi filande, sa ñaan ge filande, sa xam gi nu ginde ba dootunu gëlëm. Bu sëriñ doon wurus mbaate doon muy ngal, Baay Aziz Mbay si laa def bilaay mooy ngalam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Def du moom, noo ngi sant rek di ñaan, noo ngi sant rek di ñaan. Amin, amin, amin. Maa la bëgg sama xol bii, ma bëgg sa takk ndeer ak ku la bëgg. Maa la bëgg sama bëgg sa takk ndeer ak ku la bëgg. Ma ne Sëriñ Moustapha, ma ne ko sa tool baaya del bay tawaar waa ngi yaana ci waay coo nga jaaraama am ngay ngërëm.
Ndeysaan.
Ah, kon jooy rek laa di bëgg a jooy nag.
Yow fii nga dëkk?
Fii laa dëkk.
Bulel, ndeysaan.
Fii sama borom kër mi école bi nga jàkkaarloo bay dem tool. Sama baaba sëñ Babacar lañ ko
Da ngaa xam soxna si toog Adja Awa Doucouré.
Waa koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla. Li mu bëgg ak mu bëgg a yegg, yàlla na ko fa Yàlla yeggal.
Amiin, amiin.
Ndax mi ngi tool bi di bay ci waaw rek tudd sonn. Mu dégg bëccëg amul fenn.
Fu mu toll mi ngi ñu bàyyi xel, waaye ñun ñoo koy bàyyi xel. Yàlla am fay daal, yal na ko Yàlla fayal. Sëñ Babacar Sy wala Abdoul Aziz ak njabootam gi fi ne, noo ngi seen gannaaw, noo ngi seen gannaaw, noo ngi seen baay, ba seen baay dem, ñoo ngi seen gannaaw. Di gën a dëgëral, di gën a yokk rek, suñu pas-pas di gën a dëgëral, di gën a tedd rek.
Jërëjëf.
Waaw, yàlla na Yàlla fay leen. Moom mi am fay, yàlla na Yàlla fay. Njaboot bi nga sut ko konte di sa barke ba wasul, barke Makka, barke Madina, barke Fass, barke Tiwaawan, barke Maam Seexul Xalifa Maalik.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yàlla ji Seydina Muhammad, di ñaan Yàlla di ko fekke at yu bëree bëri. Adja Awa Doucouré nag mënuñu koo fay. Lii ba mu dalee am booba yàgg na, macha Allah, mu ciy def dooleem, di ci def jomam, jiital xale yi, mobiliser leen, lépp tool bi lépp moom. Sëñ Abdou da daan sëpp kontaan lool, ni ma damaa kontaan ci sama daayira. Soxna Awa Doucouré kontaan naa ci moom lool ni mu mobiliser xale yi. Tool bi nag ma xamal la nag lu fi am rek. Lépp macha Allah Awa Doucouré mobiliser na nit ñi, xale yi fu ñu ne day bu tool bi desee weer, Awa dootul lekk, dootul naan, talatul dara, du sol dàll, du sol mbubb. Fi mu ne nii muy ñëwee nii sax toog nii, jomam rek a ko fi bàyyi.
Ndeysaan.
Waaye mënu ci dara.
Dëgg la.
Sonn na ci tool bi lool, li mu ci sonn nag di ko jeex ci kër ëtt sëñ Babacar Sy bii, Yàlla nañu dund ba Yàlla fay ko. Awa Doucouré kontaan nañ ci man ñun moom lool.
Amiin, amiin. Jërëjëf.
Ba ñu ba dalee ànd ak moom booba ay tuut tànk lañ.
Ndeysaan.
Macha Allah lépp moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Doucouré Yàlla Yàlla guddal.
Ndeysaan. Waaw.
Ñu koy sant di ko gërëm.
Ndeysaan.
Ndax Awa macha Allah moo ñu formé ci diine, ci lislaam. Ndax noonu nekk ci yeneen. Mais gis nga fi ñu dugal. Kon loolu day sant Yàlla. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Awa ñëpp la moom, Awa ñëpp la.
Ndeysaan.
Dëgg loo wax ci moom rek des na. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla ñu teew at ak 50.
Amiin.
Barke Seydina Muhammad.
Amiin.
Yàlla na ko, Yàlla na dem ba demaat Màkka 70 yoon.
Amiin, amiin. Kàddu yi rafet na. Kàddu yi rafet na, macha Allah.
Ya Rasulallah,
Abdoulaye mooy baayu Nabi, yaay Aminata mooy yaayu Nabi, Alimatu Saadiya nampal Nabi, la woon ya Rasulallah.
Waaw, bu Nabi gisoo du la ñàkk. Waaw, bu Nabi gisoo du la ñàkk. Bu Nabi gisoo du la ñàkk baay. Bu Nabi juddoo waay
Bay Abdoulaye mooy baayu Nabi, Yaay Aminata mooy yaayu Nabi, Alimatu Saadiya nampal Nabi,
Waaw waaw. Waaw waaw. Sunu Yonent nabi la ñu woon soo bëggee ñu gëm la, nabi la ñu woon soo bëggee ñu gëm la, weer wi danga koy.
Asalaamaaleykum,
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ci turu Serigne Moustapha Sy ak morom tool bi, Cheikh Hadj Mansour, ñu ngi ci yoon bi ñu ñëw. Ñu ngi ñëw. Dañoo kontaan ci yéen. Yéen ñii damaa ñëw jubal ci yéen pour wax ak xale yi rek. Tey fii mooy defarukaay bi. Fii mooy defarukaay bi. Billaahi, ku bëgg a defaru, ku bëgg a defaru adduna, adduna ak àllaaxira.